UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila kafatu ca fowtu ca reetaanu ca yéen kaay bi L'Observateur moo xëy dina xamal taxawaay bi njiitu réew président Macky Sall. La mu bëgg rek mooy coûte que coûte na mu gën a gaawee lu jëm ci wàllu ko nguuru Sénégal moom pexe bu man ngir rek lu jëm ci wàllu dundinu askan wi mën a wàññeeku. Loolee moom nanu ca taxaw. L'Observateur yéen kaay xëy di xamal ne ci budget 2023 bu ñu koy waajal, ministre du commerce moom nag lu toll ci 100 milliards yoo xam ne kon moom lañu ko fas yéene baddil ngir rek lu jëm ci wàllu ay subvention yu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom lañu jëfandikoo. L'Observateur yéen kaay ñu koy nettali. Douane bu ak Fédération sénégalaise bu football, yéen kaay bi moo xëy di xam ne rek ne ñoom itam ñu nga ci seen ay jëf lu toll ci rek 34,000 ci ay maillot Sénégal yoo xam ne kon teg nañu ko loxo. Walfadjri quotidien moo xëy dina ko jottali, xëy di xam le ne Fédération sénégalaise bu football àndandoo ak waa douane kay fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di commerçant yi mere nañ leen lool ndax dogal bu jël nañu ko maillot Sénégal bi la waa fédération ne loolu maytunu kenn koo xam ne kon danga koy wasar wasare di ko jaayee na la neexe, lépp dañ ko bëgg a teg ci yoon. Kilifa yi yore wàllu football bu réew mi ak waa douane, yéen kaay bi ñoo xëy di xamal rek ne li nga xam ne kon moom moo di maillot bu dañu koy defaraat ci anam boo xam ne kon falsification dara jaaru ci yoon. Loole nag lañu bëgg a dakkal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ba maillot yoo xam ne kon yu jaar yoon dong lañu bëgg muy am ci biir marché bi. Walfadjri ñu koy nettali tere gu nga xam ne tere nañ ko maillot équipe nationale bi ñii di jaaykat ya nekk ca marché Colobane. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne ñoom mer ba fut lañu def ci seen jano ak taskatu xibaar yi niki démb nag. Ñoom neenu dogal bi nga xam ne kon Fédération sénégalaise jël na ko tegul benn yoon ci yoon li nga xam ne kon moom lañu def. Loole nag doon na lu war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Bés le jour yéene kaay bi moom nag ma nga ca lu jëm ci wàll ka jafe-jafe yu nemmeeku nanu ko ne nag jamono ji junni jafe-jafe yoo xam ne kon benn saafara amugu ca. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii nekk lu jara xool la taxawaay bu ñu ngi ko ci taxaw fi mu toll nii ci anam bi nga xam ne kon moom lañu ko cay xoole. Sunu naataango yi ba tey nangu ñoo génn sax ci équipe nationale, ña nga ca ba tey. Bés bi le jour ma nga ca wàccaay Coupe du monde bu war nañ ko amal ci réewum Qatar. Yéenekaay bi di Bés bi le jour xëy amuk jaaxle ci ki nga xam ne kon moom moo di Saliou Ciss mi nga xam ne kon fi mu toll nii mi ngi ci guddi gu lëndëm lool. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku nag ay mbiram moom jamono ji ñu ci bëri ña nga cay bàyyi xel. Luñ ci mën a nemmeeku ba tey ci yeneen mbir yoo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di ci biir réewum Sénégal, rawatina nag ci wàllum këyit yi ak njublang yi nga xam ne kon dañu ko ci faral di nemmeeku. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll nii ay këyit lañ leen di jëntil seen bopp. Laas yéenekaay ñu koy nettali xëy di xam le rek ne fi mu toll nii lijjanti am kayit kay ci biir réewum Sénégal jafe-jafe dëggantaan la fi. Léeg-léegi ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko war a defar ñoo ciy dugal ay njuuj njaay, ñi ko war a wut léeg-léegi njuuj njaay ci ñoom lay jóge. Su naataangooy xëy di xamal ne kay Sénégal moo am jafe-jafe kay dëggantaan ndax anam bi nga xam ne kon moom la ñu koy jox ak ni ñu koy wutee lenn lu ci moo jara xool, ndax nag daanaka foo ci luñ ba rek am te ay rëq-rëq ki ñuul ñuul gàkk gàkk yu métti yoo xam ne da nga ko cay gis. Su naataangooy xëy di xamal ne kay fi mu toll ni anam bi nga xam ne kon moom lañ ko ci wutee war nañ ko xoolaat. Laas yéen kay ba tey ca la ñuy des xëy di xam ne rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci taxawee loole nag lu jar a bàyyi xel. Kan mooy Aliou Sall ak fan la nekk ak nu muy mujjee? Yéen kaay bi enquête xëy samp laaj yu bëri jëmee ci rakk njiitu réew mi. Su naataangooy xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku daanaka daal bu yàggul bi nga xam ne kon waa BBC ci atum 2019 génne woon nañ benn reportage boo xam ne kon jëm na ci wàllu taxawaayam ak pétrole bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boobaak léegi Aliou Sall lu ci bëri bëri ay jafe-jafe ci la nekk. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne mairie ba mu nekkoon ca la ko ñàkke, waaye tam yu bëri bëri yoo xam ne kon doon na ci ay ndomba tànk yu amoon na ko, daanaka nag loolee gisatuñu ko fenn. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moonte day jéem na fi sax ay pexe ngir génn, waaye nag booba ak léegi daal mel na xaw naa jafe lool ci moom ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàll fa nga foofa la nekkoon doon CDC moom sax dañu mujjoon tekki ndomba tànk. Yéen kaay bi xëy di xamal nekk ne kon booba ak léegi jafe-jafe yi jeexagul ba léegi ndax wàllum politique bi ma ngay gën di biime ay jafe-jafe mu ngi ko cay dund. Su naataango enquête ne kay ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Sall nag ay mbiram moom lu jaaxal lool askan wa. Sud Quotidien yéen kaay moom ma nga ca groupe parlementaire Wàllu Sénégal bi nga xam ne kon waa Parti démocratique sénégalais ñoo ci ëpp doole. Yéen kaay bi xëy di xamal ne parti maître Abdoulaye Wade bi luñ ci mën di nemmeeku la ñu sàkku rek ci ki nga xam ne kon moom moo di Ilimani Dioriñ di Amadou Ba mooy nag lu jëm ci wàllu budget bi nga xam ne kon moom la leen bëgg a indil ngir ñu wote ko, nee nañ mukk du ca dal la te kay li nga xam ne kon moom moo di déclaration de politique générale mu def ko feek defu ko, loole nag lu mu fa indi danañ ko xajamal.
Yéene kaay bi xëy di xamal ne waa PDS kay fi mu toll seen ay conditions la ñu teg ngir nag Amadou Ba ñëw ci seen kanam ngir ñu wotal ko li nga xam ne kon moom moo di budget bu moom la war a liggéey ci atum 2023. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, waa PDS nee nañ moom lu jëm ci wàllu ko examen vote budget loole moom du fi am benn yoon. Déclaration de politique générale rek kii di Ilimani Diori moom la ñu koy xaare. Vox Populi yéene kaay ba tey moom la ñuy nettali ne nu koy waa wàllu Sénégal lii mooy seen ay conditions. Njabootu soldat si nga xam ne kon ñoom danoo desoon ci daanu ab avion doon roplaan gi nga xam ne kon moo daanu woon ci li nga xam ne moo di jamono guerre golfe ba ci atu 1991. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne seen ay njaboot nag ñi ngi laaj ba léegi seen ndàmpaay. Sunu naataango it Le Quotidien moo xëy dinu ko nettali ne ñu koy bëri na si ñoo xam ne kon daanaka fi mu toll nii ñoom nag seen ay njaboot ñu bëri ñu nekkoon ci xeex ba fi mu toll nii faat nañ. Am na ñeneen ñoo xam ne kon boobaak léegi ñi ngi laaj seen ndàmpaay, dara gisaguñu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne yëngalaat nanu li nga xam ne kon moom moo di seen ay kayit, danoo bëgg rek nguur gi dàmp leen li nga xam ne kon moom la warloo ak ñoom ñi nga xam ne kon seen ay mbokk ñoo desoon roppalaan googe ba léegi nag fi mu toll nii ndàmpaay du moom lañ leen digoon, dara gisaguñu ko ci njiitu réew Macky Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal rek la ñuy sàkku ci moom mooy lu jëm ci wàllu ko dossier boobu na ko lijjanti mu leer, ndax naka bari na si ñoo xam ne kon ñu ngi ci dund ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne boobaak léegi mënuñ ci am benn saafara. Libération yéen kaay la ko ñor bokk na ci anam bi nga xam ne kon beeda an noonu la mel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne tilim ak tër mett boo xam ne kon nekk na ko. Su naataangoo yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku war na noo mën a taxawaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne kon door nañu ko ca liggéey bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ngir mu noppi bay boo ñu taaxiru 2024 lañu koy séentu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Alassane Dieng di coordonnateur bu projet dépollution bi nga xam ne kon moom lañu def foofe ca beebu aan, lu toll ci 15 ci ay kilomètres yoo xam ne kon moom lañ fas yéene setal taaral ko. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loolee bëri na ci ay matuwaay yu bëgg nañ ko caa jël. Am na ñeen ñoo xam ne kon dina dëkk ci aaneer yooyu, dañ leen faa war a jële yóbbu leen feneen. Yéen kaay bi xëy di xamal ne environnementaliste bi di Bassirou Ndiaye nekkoon fi ay jamono coordonnateur bu projet bi moo xam le lu ne mel. Su Le Soleil yéen kaay moom ma nga ca jamono ji ci Maroc ak jëf ji nga xam ne kon def na ko toll si 5000 tonnes. Loolee nag la bëgg indil lu 25,000 ci ay tonnes yu engrais la bëgg indil réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne loole nag mi ngi jëm ngir jàppale li nga xam ne kon moom moo di baykat yu ndaw yi, ngir nag xeexal lu jëm ci wàll kër li nga xam ne kon moom moo di dund gi, ñu mën a xool naka lañ mën a def rek ba lu jëm ci wàll wala ñu mën caa taxawu. Dakaractu.com ma nga ca politique ba xëy di xamle président Macky Sall ak jëfam ñi nga xam ne kon ay ñoñom lañ jege woon ko lool, rawatina ñu nekkoon ci Assemblée nationale ci législature bi nga xam ne kon moom la ñu weesu te nag élection législative bi ñu fàtte leen. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka nag ñoom ñëpp dencaat na leen. Le Dakaractu.com moo xëy dina ko nettali, xëy di xamal ne ñi nga xam ne nekkoon nañu ay député ci législature bi nga xam ne kon moom la ñu weesu kon nag ñoom fi mu toll di joxaan leen mboxoos ndax dugal nañ leen ci ACCT. Yéen kaay bi xëy di leen lim ne nag daanaka mat nañu 10 ñooñu nga xam ne kon ñoom la, muy nag ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Mbéri Sylla, Abdoulaye Seck Sadaga di responsable APR nekk ci Touba, Juliette Zenga doon parti nekk ci Benno Bokk Yaakaar ak parti socialiste. Yéen kaay bi xëy di xam ne ba tey bokk na ci ñoom Abdoul Aziz Diop, Fatou Sène numéro 1 di responsable politique nekk ci Tivaouane, Fatou Sène numéro 2 di nekk tam moom itam ca département bu Thiès. Waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di liste ba bokk na ca kii di Maymouna Diallo ca Goudomp te la dëkk, ak ki nga xam ne ko moom moo di député bi nga xam ne kon moom moo di Abdoulaye Bosco Sadio. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemee ko ba tey kii nga xam ne kon moom moo di Aminata Diaw nekk ci département Vélingara bokk na ci ak ñeneen ñoo xam ne kon dugal nañ leen ci biir liste bi nga xam ne kon fi mu toll nii ña nga ca biir ACCT. Yéen kaay bi di Dakaractu.com ma ngay nettali kàddu yi nga xam ne kon Mor Talla Gaye doon koo xam ne kon dañu koo tegoon loxo ginnaaw ba mu faatee nit ci oto. Moom nag ba mu génnee ma ngay fësal lii nga xam ne kon moom moo di ñuggu ñuggu xolam ak li nga xam ne kon moom la cay dund. Ballon d'or bi nga xam ne kon moom la ñu jox kii di Benzema, yéen kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi gën na koo xóotal, xëy rek li nga xam ne kon moom moo tukke ci li jëm ci wàllu ko vote. Yéen kaay bi xëy am ca jaaxle ne kay boo demee Égypte ka nga xam ne kon moo voté moom nag bu doon moom dong ki nga xam ne kon moom moo di Mohamed Salah mooy jël ballon d'or ba, ndax Salah moo jiitu Benzema topp ca Mané doog a ñëw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ku ràcc jëmale sa boor mu gën a dël, ndax nag bu dee Sénégal ki fi woote moom boo koy xool kii di Sadio Mané moom nag moo jiitu kii di Benzema. Yéen kaay bi nag xëy fësal tableau bi nga xam ne kon mbooleem ñi nga xam ne kon ñoom ñoo voté ak ku ci ne na nga voté. igfm.sn moo xëy dinu ko nettali. Mbokk yi ne kaay ngo dig di yëlëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.